Kon noonu la ko Yàlla maye woon, mu doon koo xam ne ku dégg yoon wi la, ku dégg mbirum Sëñ Tuubaa la. Ndax xam na ne adduna moom lu ci ëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa nee na gis ko fi. Te it adduna moom daana wax ne adduna di lu mu jël ci man di da koo sàcc, te bu ma ko dawee danaa ko nangu. Noonu la toroxale woon adduna. Te dégg ngeen ma mas fee nettali ne mas sama toog moom ci néegub Sëñ Taala Sekk ba, mu tëdd ci suuf nii, ma ne ko ma jox la ngeegenaay di, mu ne ma déedéet, uma haas, ma ne ko ndax, mu ne ma ah, suuf rek am solo fii. Waaw, booy ñaan Yàlla loola ñor da nga toog ci lala. Ma ne ko déedéet. Mu ne kon lépp mbir mépp ngi ci suuf. Ne nit ñi dañoo yaakaar ni kaw toog ci kaw ak yëkkati moo di yëkkati. Te bis boo amee yow Yàlla loola ñor doo toog ci kaw di ko ñaan. Kon nag suuf gaa ngi. Te yooyu boo liggéey ci suuf si rek ngay mujj. Mu ne wama haasi, daal ma ci tegal nag, wama haasihi alxayaatu dunya illa lahwun wa lahibun wa inna daara laaxira la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun. Dundu adduna bi ay caaxaan rek laa ki pox, waaye alaaxira fa la yëf yi ne. Daal ne ma gis nga ci Alxuraan fenn fu Yàlla tudd addaaru dunya? Ma ne ko déedéet. Kon mu ne jàppewu kër daaru laaxira te ma ne ko bari na ci lool. Ma ne kon nag xam nga ne alaaxira la jàppe kër, fii ab àll rek la. Kon noonu la ko Yàlla mayam xelum adduna it ku ko rafetle woon, ku ko rafetle la woon. Ndax te daa wax ne xel mi ci gën ci xel yi mooy xel mi lay xalaatal lu agsi ba. Nee na it xekmatu bi ma jëlee ci moom te ku ne mën na laa amal njëriñ mooy lépp loo xam ne addunaa la ko tax a def, mbirum addunaa la ko tax a def, dee ci bàyyi xel ni ko nit ñi dégg. Lépp loo xam ne Yàllaa la ko tax a jóg, la nga ci fas rek a ci am solo. Lépp loo xam ne addunaa la ko tax a jóg, dee ci bàyyi xel ni ko nit ñi déggee. Waaw, na ko nit ñi déggee rek ci am solo. Ndax boo ko ci jubluwut it, boo ko ci jubluwut it, bu waa la ko nit ñi déggee dong la ñuy àtte. Waaye lépp loo xam ne Yàllaa la ko tax a jóg nag, ne ko nit ñi déggee bu ci am solo, li nga fas rek ci am solo. Kon nag loolu mën na sa ci tënk wax ji. Bu ko defee ku ne def ko bu yóbbal, lépp looy jëfati ngir jëmmi Sëñ Tuubaa it nga fas ci lool. Nee na it lépp loo xam ne daal ne Tuubaa man benn listixaar rek laa ci def. Lépp lépp ak moom laay digal taalibe yi, mooy lu ci waaye di def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek. Waaw, benn listixaar rek laa ci def moom Tuubaa. Taalibe bu ñëwee di ma wax loolu laay def, mooy lépp loo yëkkati mu yomb ci yow rek jàppal, xam ne Sëñ Tuubaa ànd na ci. Lépp loo yëkkati seet seet mu jafe rek waccal, xam ne sëñ bi ànd ci. Loolu moom fi laay tëjee. Dégg nga, kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla na jëf ji bokk ci jëf yi Sëñ Tuubaa nangu. Te defal ñu ci lu kawe suñ njort. Te daje gi ñu fi daje, Yàlla defal ñu ay xéewal, defal ñu mujj gu rafet, defal ñu doon nag taalibi Sëñ Tuubaa yum nangu seenu taalibi. Ndax nee na daal gisuma koom mu gën a màgg ak taalibi, gisuma koom mu gën a nange taalibi guñ nangu. Waaw. Waaye nee na nag biig rek nettali naa ko. Nee na ma nag loo waaw Sëñ Tuubaa ba la neexee ba yow nga tudde ko, mu ne waaye nag li ciy jariñ nag mooy ak taalibe. Taalibe gi li koy rafetal mooy ak pëstéef. Pëstéef nag bay ba nga tuddee sëñ bi ab teen dana ko doon, bay ba nga tuddee sëñ bi géej dana ko doon, bay ba nga tuddee sëñ bi dex dana ko doon. Waaye nag lu mu ci mën a doon di boo bool moo la ciy duyal wala bagaan. Waaye lu mu ci mën a doon rek, boo yorut pëstéef, yor nga bool bu defi bën bën, loo tiim tiim ndox mi, bu ñu la ko sottee ci sa kaw lay tuuraat, waaye doo mën a yóbbu ci sa kër dara. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbali ci pëstéef, dimbali ñu ci taalibe.